Jërëjëf sëriñ bi Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di tàmbali ci nuyoo bi sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, di nuyu di ziar sama sëriñ, sëriñ Ahmadou Badawi, di nuyu sëriñ Abdoulahat, monsieur le ministre, di nuyu le directeur général Institut Al Azhar, sëriñ Saliou Mbàkke, di nuyu kilifa yi fi teew yépp ak invité yépp. Di tàmbali di wax rek ni ci turu inspecteur d'académie laay jël kàddu gi, mais ma koy jël ak mbégte. Te li tax ma koy jël ak mbégte mooy am nañu ay produits yoo xamante ne ay produits Al Azhar la, nekk sama kilifa nekk ci salle bi, waaye yable ñu yebal ma moo tax may jël kàddu gi. Je veux nommer inspecteur Sëñ Sam Bousso, nekk kilifa ci wàllu éducation, nekk ci borom xam-xam, di ci def ay contributions yu am solo. Di wax tamit inspecteur Abdou Lahad Lo, moom li ko teree jël kàddu gi mooy moom adjoint la ci inspecteur d'académie, mais li ko teree jël kàddu gi, Sëriñ Makhtar Lo je veux dire, li ko teree jël kàddu gi mooy dafa bokk ci organisation bi. Kon loolu rek day wane ni, loolu rek doyoon na tegtal pour wane ni Al Azhar dafa former ay cadres yu bari. Di tàmbali rek di wax ni wax ci Al Azhar lu yomb la, lu yomb la. Bi ñuy ñëw, bi may ñëw, dama xalaatoon ni thème bi nga xamante ni moom la waa Al Azhar di choisir tey pour waxtaan ci mooy Al Azhar.
Ne waat loola bokk na ci la taxoon ndongal daara yàgg ci daara, te yàgg ci daara itam nag.
permettre xale yi
jëru Ci mënee am pexe moo gën muy benn.
Loolu lees mënoon a waxtaane. Beneen thème bi nga xamante ni mënoon nañ ko waxtaane.
Ñaareel ba ci daara yi itam bu njëkkoon
Mooy Al Azhar contribution bi mu contribué qualité éducation ndax qualité éducation lañ koy Moo tax xale yi bi ñu duggee képp koo
duma duma ak dóor ak jëfandikoo doole tasaaroo na lool. Benn mu jóge ci sëriñ daara wala mu jóge ci magam daara.
loolu day Mais waxtaanu sëriñ Samb
Ku nekk xam na ne nag duma yee itam daana metti nag.
parce Que bu ñu wax éducation ñett ñu koy gérer.
Loola itam nag Mbir la moo xam ne suñ ci mënee am pexe moo gën.
mooy Fexe ba ñëpp ku bëgg a jàng.
Ñetteel ba itam nuru na ne lañ gënoon a jiital mooy mokkal alquran ak liggéey loola, waaye yare yare Xawoon nañ koo desal ginnaaw.
Beneen fànn bi également mooy wàllu pilotage. Gestion boo xamante ni dina Ba pare efficiente.
Te bu ci yar àndoon nag ci la gën.
Mais man
Ñeenteel ba ca maa ngi wax ci daara yee bu yàggoon ba léegi.
Mais bi sëñ Sam defee
Néewaana nga dem ci daara fekk fa ay jigéen ñuy jàng ngir mokkal alquran.
ci laa xam ni kon mën nañu roy ci Al Azhar Gestion efficace et vertueuse.
Loola itam
Kon wax ci Al Azhar waaye thème bi nga xamante ni choisir
jullit moom amul góor ak jigéen ñëpp war a jàng. Buñ fa fekkut ay jigéen kon xam nañ ne war nañoo fexe ba ay jigéen di fa nekk.
Al Azhar ba mu
Juróomeel ba mooy
loolu ku nekk lu yomb a waxtaane la.
xale bi doon jàng itam daa Ko teg ci
Parce que li tax mu yomb waxtaane mooy Al Azhar gis nañ ba mu jugee ba léegi fu mu egsi tey, taxaw ko ci wàllu qualité de l'éducation, taxaw ko également ci wàllu diversification de l'offre, parce que njàngale bu ñu koy wax tamit jàngal nit ñi lan bëgg dafa am solo. Al Azhar ñëw def ko ci contexte boo xamante ni contexte bu xaw a jafe la. Kon sëriñ bi, loolu les autorités académiques, à commencer par le ministre de l'éducation, conscient nañ ci rôle bi nga xamante ni Al Azhar joué na ko. Bi ma ñëwee tamit en tant que jàngalekat, li ma xool mooy dama xool tableau bii di défilé, parce que sëñ Sam wax na ko, yomb na sax, jafewul sax nga gis benn école de qualité fenn, nga gis ko Dakar wala nga gis ko Touba, mais gis école de qualité boo xamante ni dafa maase ci réew mi. Parce que boo xoolee récipiendaires yi fi nekk, ñi am résultat yu baax yi, ñi ngi ci école Azhar yi nga xamante ni dafa maase ci réew mi. Kon loolu également sur le plan de la qualité dafa am lu muy révélé, mais sur le plan qualité tamit ñii nga xamante ne dana am résultat yi, filières yi wuute yi ñuy def day wane ni amul benn filière boo xamante ne Al Azhar du ci def qualité. Kon wax ci Al Azhar daanaka discours yi nga xamante ni jiitu na ci révélé na résultat yi. Al Azhar li ñuy wax bouffée d'oxygène la, dafa soulager autorité académique yi, mais également soulager les autorités politiques, parce que ku nekk du ñu ñëwaat ci njariñu njàng ci société. Discours yi fi jiitu wax na ci, mais Al Azhar mi ngi contribuer ci stabiliser, ci jàmmal réew mi ak dalal. Waaw, boo formé des élèves de qualité, Xale yi mën a roy ci ñoom. Kooku yaa ngi, boo ko xamee ak boo ko xamul, yaa ngi contribuer ci jàmmi réew mi. Donc loolu ay tënk la rek yoo xamante ni da xëy na ay day jël allure commentaire ci discours yi fi nekkoon, yoo xamante ni dañ ko tënk rek. Liñ ci dolli rek mooy di sant, di gërëm. Xëy na dama ko bindoon ci français, doon wax ni je ne saurais terminer sans dire mon admiration pour Serigne Mamor Mbacké Mourtada. Mënuma ko woon wax, moom mi nga xamante ni moo aw ci tànki Serigne Mourtada Ba bi nga xamante ni moom moo tracé woon la voie. Di ko ñaanal vraiment que le Tout-Puissant le garde pendant longtemps dans une excellente santé, parce que loolu amal nañu afin amal nañu njariñ pour que mu mën a poursuivre mission bi nga xamante ni moom lay poursuivre. Waaye sëriñ bi, ñu permettre ma tuuti rek, ma tamit ma féliciter ñi nga xamante ni ci suñu njaboot lan bokk, muy jàngalekat yi, ndax jàngale moom liggéey bu metti la. Li ngay liggéey ci xelu doomu aadama ngay liggéey, te xel moomu doo ko gis, mi ngi ci biir. Kon jàngalekat yi, ñi ngi leen di féliciter boo leen mënee góorgóorlu ba produire résultat yi nga xamante ni ñi ngi jàkkaarloog ñoom nii. Kon ñi ngi féliciter vraiment jàngalekat yooyu, mais di féliciter également personnel encadrement bi, di ko tàmbalee ci Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni jiite école tamit, xam nañ jafe-jafe yi mu am, parce que école micro société la, ñëpp fay daje. Mais di gërëm vraiment, di delluwaat di gërëm Serigne Mamor Mbacké bi nga xamante ni moom mooy poursuivre vision bi, parce que loo gis mu dox rek dafa am vision boo xamante ni moo ko lal. Donc il y a un concept derrière cette matérialité. Donc sëriñ bi, di dellu vraiment di la seerelaat toute la reconnaissance bi nga xamante ni autorité académique yi am nañ ko ci contribution bi nga xamante ni Al Azhar mi ngi koy def, di ko contribuer ci accès à l'éducation. Foo dem ci réew mi, lu mu sori sori, da nga fay fekk Al Azhar. Mais di ko contribuer également ci diversification offre éducation, parce que li ñuy wax jàng, boo gisee mu xawoon a sooxe ci réew mi, offre bi dafa nekkoon ne rek nit ñi da ngay ñëw par force nga bokk ci offre boobu. Mais yaakaar naa loolu la sëñ Mourtala tracé woon, vision boobu la am ba léegi, mooy offre boo xamante ni day dëppoo ak suñu société, offre boo xamante ni dafay dëppoo ak suñu diine. Leneen li nga xamante ni sëñ Samb Al Azhar jàngale na ko muy lu am solo, mooy une appropriation communautaire de l'école, école boo xamante ni nit ñi dinañ jàpp ni ñii ñoo ko moom. Donc Al Azhar, bu nu tey jii bu nu célébrer parents d'élèves yi nga xamante ni jóge nañ fu nekk ñëw teew, loolu day wane également ni nit ñi xam na ni Al Azhar ñoo ko moom, parce que dañ cee gis seen bopp. Donc ci loolu, autorité académique yi, les autorités de l'école, dañ ciy jàng lu bari, dañuy inspiré ci Al Azhar, fexe ba offre bi nga xamante ni dañ koy jox population yi dëppoo ak seeni bëgg-bëgg. Bu ko defee nit ñi mën a jàpp ne école bii ñoo ko moom, parce que l'école, c'est l'école de la communauté. Yaakaar naa loolu ay constat rek la yoo xamante ni dañ ko doon def, te bu fi doon toog di wax ba ngoon, mënuñu wax ci, mënuñu magnifier résultat yi nga xamante ni Al Azhar def na ko. La preuve mooy ñi nga xamante ni bokk réussir nañ concours général. Concours général moom, ñi koy réussir ci réew mi lu néew la. Vraiment ñu ngi leen di féliciter xale yi, di leen encourager, waaw, di leen féliciter bu baax, di leen doole ñaax ngeen doole góorgóorlu, gën a am reconnaissance ci ñi leen doon jàngal, mais également am reconnaissance ci sëñ Mamor bi nga xamante ni moo porté vision bi, mais doole di ñaanal Cheikh Mamadou Mourtada bi nga xamante ni vision bi moom moo ko porté woon. Vraiment, toutes mes félicitations à tout le monde. Loolu moo nekkoon kàddu yu tënk yoo xamante ni dama ne woon naa ko jotale, di jégalu ñëpp, di baalu ak ñëpp.
Merci, monsieur l'inspecteur. Jërëjëf ci kàddu yu rafet yi. Di la sant bu baax a baax tamit personnellement ci turu waa Al Azhar yépp, ci taxawaay bi ngay taxawu waa Al Azhar, ndax ñun ñi nga xam ne dañuy bokk ak yow évaluation yi, wax dëgg Yàlla, yaa ngi ñuy jàppale bu baax a baax. Am nga daal foo ñu berale loxo ci wàllu évaluation yi, te heure bu ñuy citer en exemple, waa Al Azhar lay joxe exemple. Boole ci nag doon taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne moom royukaay la. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax, monsieur Thiam, di la ñaanal Yàlla yokku la bu baax a baax. Kon ñu jublu ci baccalauréat. Donc baccalauréat mooy premier diplôme académique bi nga xam ne Moom la xale bi di am. Ki ci jëkk nga xam ne moom mention très bien la am. Su ma yeboo ne ñi may waaj a lim yépp mention très bien la ñu am. Ñu toll ci 14 élèves. Ni ko Cheikh Makhtar waxoon léegi rek, 40 yi mention yi am Sénégal yépp, 14 yépp fii la ñu jóge ci Al Azhar. Kon muy lu am solo loo xam ne lu jara souligner la. Donc ki ci jëkk mi ngi jógee Al Azhar bu Ngaay. Al Azhar bu Ngaay mooy Xaadim Diop, numéro 2, Xaadim Diop. Xaadim Diop moom Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud moom moo koy jox kadoom, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaw, Serigne Cheikhouna dafa mel ni dafay julli ji wala xeet demee noonu. Kon Serigne Cheikh Bousso mi door a ñëw. Serigne Bagu Al Azhar. Kon Serigne Cheikhouna Bousso moom mooy jox Serigne Khadim Diop